Leen di ziar bu baax a baax, yéen ñi xam ne yéenay seetaan seen télévision Kifne TV. Tey jii ñoo ngi fii nga xam ne mooy Kër Massar M3 unité 15, fii nga xam ne mooy Abdou Ndoye di vice coordinateur, ak mu ànd ak ki nga xam ne mooy le député Moustapha Mbengue, di nekk coordinateur tamit Benno Bokk Yaakaar département Kër Massar. Tey jii Abdou, ñu ñëwoon fii rek si li nga xam ne waa Sané Production ñoo la tuddee li nga xam ne mooy drapeau bi, muy le 27 ñu koy waaj. Temps yële gis nañ li nga xam ne mooy remise drapeau bi, tey nekk làmb ji. Ana na koy dundee?
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bu ñu sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi sant waa Kër Massar Nord bi yëpp, di sant tamit waa Kër Massar Sud, di sant mbooloo yi ñu àndal ñëpp. Tey bés bi dañ see ànd ak contentement bu rëy rëy rëy, ndax wax naa ko le promoteur Sané mi nga xam ne avec son label Jamtan Production ñoom ñoo tëgg lii, muy combat diggante Jackson 2 ak Raskas bu Tëngéej. Jackson 2 buun la dëkk, mu nekk xale bu jàmbaare boo xam ne laajoon na taxawu en tant que ay responsable politique, laajoon na taxawu tamit si jàppale en tant que dëkkandoo, ndax buun la dëkk, ñun ñu dëkk si parcelles yi, te ñun ñëpp ñoo bokk commune nord. Mais ñu ngi sant bu baax rek, di jiital si sant bi kilifa yi dëkk bi. Saa su nekk loolu laay wax, muy l'honorable député maire Moustapha Mbengue, ndax moom la fi Yàlla teg, moo nekk si commune bi. Ñu ngi koy nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoom, mu séddale ko waa Kër Massar bi yëpp. Tey jii nag bés bu màgg la si ñun, ndax c'est la première fois ñu ñuy tuddee drapeau, mu nekk une première édition arène nationale. Kon loolu du lu ndaw. Il fallait mu am benn préparation bu am doole, surtout aussi du point de vue politique, ndax ñëpp xam nañ jamono yii yëngu-yëngu yi am si wàllu politique, surtout département Kër Massar. Gars yi xaaj nañ ko deux parties, leer na si bopp ñëpp. Am na commune sud, am na commune Kër Massar nord. Ñun ñuy féetewoo nord nag, dañ ko sekk ak ay sunu ñeneen i naataangoo politiciens yoo xam ne ñii ay responsable politique APR leen féetewoo si yeneen i xeetu tendance yoo xam ne bokkul ak ki fi Yàlla teg, ki fi Macky Sall teg. Te ñooñu dañuy jóg tamit soxla liñ soxla ñun ñëpp. Am ñeneen ñoo xam ne c'est des opposants, ñooñu ñu ngi si biir coalition opposition yi. Kon lu mel nii buy am, ñun faw ñu wane si benn sens de responsabilité politique imposé, dëggal suñu bopp, wane ne tamit Kër Massar Nord bi ñun pare nañ pour bokk si ñi koy gérer. Waaw, looloo tax tamit bés bi mu mënoon am dayo bi, ndax boo seetloo mobilisation bi am na doole trop. Waa Daaru Miset ñëw nañ, waa Boune ñëw nañ, waa Amdalaa bi, quartier extension yi, Baye Fall yi ñëw nañ, ay Kankuran ñëw nañ, ak mboolem ASC yi daanaka ñu ngi fi. ASC Dental, EJT ñu ngi fi, waa ASC Déggo ñu ngi fi, mbër yi, écurie yëpp a ñëw, ba si coordonnateur Kër Massar 100% Kër Massar teew na.
Ay, loolu noo ko dundee? Xam nga loué ay chaise yomb na, waaye tamit li nga xam ne mooy loué bâche, waaye lu ay nit moom yomb ki amut. Tey jii ba nga gisee ñu ne mobilisation boobu, tey jii noo ko dundee ak lan nga leen di wax?
Waaw, loolu ñun d'abord dañ ciy sant Yàlla, waaye du lu ñu bett, du lu ñu bett de, naka waa Kër Massar xam, ndax ñun liggéey bi ñu doon liggéey si base bi, loolu ay at la si ginnaaw. Wër nañ presque quartier yu baree baree bari, wër jeunesse yi, wër femmes yi, wër lépp. Ñun saa su nekk pare nañ pour organiser lu mu mënta doon ak événement bi nu mu bette bette bette, dañuy am ay nit, parce que la ñu sekkanteeg ñoom moo tax. Sekk teraanga la, sekk jàppalante ak wax si dëgg, jëflante si dëgg. Loolu lañ sekk ak jeunes yi, moom lañ sekk ak femmes yi, moom lañ sekk ak ñëpp. Moo tax saa su nekk ñun suñuy bés day bari nit. Loolu ala kulli ali dafay am, ndax ñoom ñoo ñu gëmal suñu bopp. Maanaam man la, ñu ne la yow la moo ko gën, mais taxaw naan man la te amoo benn nit, loolu responsable politique bu nekk buy taxawee su mel noonu day nax boppam donc, mais du mës a am dara si politique. Kon nag lii fi xew nii tey dañuy dellu sant, waaye du sama liggéey man kese. Dama bari ay nit ñoo xamante ay responsable lañ, ñoo ànd ak ñun si liggéey bi saa su nekk, diñ jàppale guddi ak bëccëg, notamment waa mouvement fekk si lañ bokk, waa COJER si lañ bokk, waa unité 10 am na ay responsable yu fa ne, ku mel ni Pape Cheikh Omar ak ñeneen ak ñeneen, ñooy lëkkaloo seen i doole, ñoom ñëpp ñu àndandoo bokkandoo liggéey ba tax tey jii ñu am si résultat yu mel nii. Kon liggéey bi dañuy wax nag le travail va continuer, incha Allah. Fii ak 6 mois y a des élections yu war a ñëw. Ñun bañ paree du tey, lii ay mottali la rek ak ay féddale coloré. Buñ neexoon chaque jour moom ay événement yi toll nii te dañ koy matal, mais xëy na xéewal gi moo dul demee noonu, te ñun saa su nekk dañuy demee ak suñuy yéene rek, waaw, ak suñuy doole yi yem, waaye doole gi demeegul noonu, moo tax yu bari doo ko mën a àngu. Waaye tey amuñu jafe-jafe si ay cible ñu war a dem seeti, muy femme di pas di jeune, amuñu jafe-jafe yooyu.
Kon askan bi ñoo ñu bëggal seen bopp. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, di sant mboolem ñi ñu àndal ñëpp.
Kon ñoo ngi lay jox dig daje rek ba fële stade bi, comme gars yi ñoo ngi si yoon bi, ba si kanam incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jaji jubu palmaan mbaa xartum te la sama yaane ngaan yoon na. Atumareeroon peña ngewel may sa tend daw mbaay te la sama yaane ngaan yoon na. Aka neexoon lay mu teewe léegi gël ndey Mari Njaay dam Joob alaay defal yoon na. Biir fekke dëggal seede bayu Lamin naa matal na waaro ila Sénégal doon xaar Papa Thione yegsi na. Atumareeroon peñangewel Lati Joobo degen mbaay may sa tenda daaw mbaay bayu Cheikh Joob yegsi na. Dam Joob
Ayca, ni ngeen ñuy gisee nii, ñoo ngi nii fii nga xam ne mooy stade bi di Arena Tour. Ah, ngeen gis ñu agsi ak ki nga xam ne mooy Abdou Ndoye di vice coordinateur, waaye tamit ñu tuddee ko li nga xam ne mooy drapeau bi entre Raskas ak ki nga xam ne mooy Jackson 2. Gis ngeen ñu ànd ak li nga xam ne mooy forte mobilisation, mu am na jàmm ak ñi nga xam ne mooy proche am, ànd ak moom si li nga xam ne mooy dañuy daal di ànd ak moom rek ba si biir. Lépp loo xam ne nag xew na fi, incha Allah dañuy daal di ànd ak xool leen gars yi rek. Moo tax lépp loo xam ne rek def lu baax rek da see baax. Ku ko gis xam na ne kii nit ñi wuyu si nañ ko ngir lan ni mu mel ak Nga xam ne mooy waa koñam, ñi nga xam ne tamit ñi nga war xam ne ànd ak tamit ñi nga xam ne mooy ñi muy liggéeyal. Dañuy daal di dem ba si biir rek, incha Allah, si kanam lépp lu xam rek dinañ leen ko wan, incha Allah. Jaajëf.
Sama maam Cheikh ne woon na la di nga am ndam, am nga ndam, di nga am ndam. Lañu teewe léegi gël ndey Mari Njaay Dam Joob Alaaji Defal na. Biir teg teg dëggal seede bayu Lamin na mata ma waaro ila Sénégal doon xaar Papa Thione yegsi na. Atuma reeroon bañ a ngewel.
Yaa ko yàq moo tax Abdou Ndoye Yal na la Yàlla sagal ci barke Serigne Saliou. Li nga bëgg ci Kër Massar li nga ko xool balaa combat bi sax.
Ay ca mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Nee naa leen ko waa Kifne TV nu mu leen ko diggee woon rek, ñoo ngi nii tey ji fii nga xam ne mooy stade Arena Tour, si fii nga xam ne mooy drapeau Abdou Ndoye. Nee naa leen Kifne TV lépp lu mu leen digg rek, incha Allah da koy def. Damay daal di dugg rek xool ñu ma àndal rek, ñu wax tuuti si témoignage si li nga xam ne mooy Abdou Ndoye, moom lañ ko tuddee drapeau bi. Sama caméraman nag ma topp, ah, ñu door a dem fee xool.
Ñu ngi lay fay, soxna si. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di kontaan ci bés bi, di leen sant bu baax seen teewaay aussi. Bon, dañuy kontaan ndax bés bi bés suñu xarit la, suñu doomu ndey Abdou Ndoye, muy responsable politique, di xale, di ànd honorable député maire Moustapha Mbengue. Kon tey suñ ko tuddee bésu toll ni du ñu def lu dul bàyyi suñu yite yëpp ñëw teewal ko, di xam ne xale bu am jom la aussi. Bés bu mel nii aussi jomb ko, ndax wane na ko ci taxawaayam, wane na ko ci fulam ak faydam. Kon dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu àggale ko suñu sago. Vraiment kontaan nañ bu baax, kontaan aussi si yéen, seen liggéey rafet na, macha Allah. Saa bu ñu xewle aussi gis nañ seen taxawaay. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam ci bis bi.
Tey jii lan nga wax si li nga xam ne mooy ñi ko topp, mobilisation bi, xale yi ko topp, lan nga leen di wax?
Waaw, xam naa lu yàgg rek dëgg la, parce que nit ñi aussi loo leen ji rek la ñuy fay. Li ñuy faral di wax, kenn mënu luyee ay nit, mën nga luyee ay chaise, mais ay nit kenn mënu leen luyee. Mu doon ànd boo xam ne ànd bu yàgg la aussi, ndax boo nekkee si koñ bi, ñu naan dëkk si koñ jëriñ koñ bi moo ko gën, te daa dëkk si koñ bi aussi di jëriñ waa koñ bi.
Kon drapeau bu ñu ko tuddee.
Waaw, drapeau bi moo xam ne ku ñu ko tuddee mooy suñu coordinateur, mooy doyen Abdou Ndoye, nekk suñu doomu ndey, suñu frère, nekk ni ku baax. Bés bi nga xam ne moom bés boo xam ne bés bu am solo la, mu ànd ak nag ak ay mbokkam ak ay frère am, ku mel ni doyen Mbar Fall, ànd ak ay yaayam ak ay tantam, lu mel ni ñoom Aminata Sarr, ak ay jigéen lu mel ni ñoom Ulay. Mu nekk bés boo xam ne nag, ah, ñun daal suñu xol dafa fees. Gis nañu ndaw ñi ñëpp mobilisé wu ànd ak ñun. Kon ñu ngi am kontaan. Yéen tamit gis nañ seen taxawaay, waa Kifne TV, parce que affaire bi tey fu mu mënta yegg si information yéen a si taxaw. Bon, di am kontaan rek, di ñaan yeeg ndam la ñu yóbbu ko Keur Massar.
Kon mel ni ne xale yi duñ leen toppee noonu, xel mun naa daal.
Waaw, non, loolu dafa leer. Dama ne pour xale, xam nga su nekkul ay mag sa xel du dal, mais xale yi jàng nañu, xam nañ lu xew, kenn mënu leen a nax. Joxuñu kenn xaalis, joxuñu kenn dërëm, mais liggéey bu ñu yàgg def depuis 2017, 2016 ba bés ni ki tey moo commencé di feeñ. Te lii nag teñ bi la rek, may yéen bi ñëwagul.
Kon ñu joxe rendez-vous ba.
Xam nga fu ñu jëm duñ ko tudd, dañ koy nëbbu. Suñ jëlee ko fii, am na yeneen yu gën a garaaw yi, mobilisation boobu lay gën a neex. Waaw, di am kontaan. Xam naa ne dama lay bàyyi nga mottali ak sama doyen Mbar.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax baax, maa ngi leen jaajëfal bu baax. Ah, ki sama yaay la, sama yaay la, borom bële bi. Nee naa la yow sama xarit nga, mais yaa ngi ci jàmm bu baax. Naka mu mbaa lépp taw féex, ça va?
Nga def sa le bleu rose nii bu ne muut naa. Waaw kay, ñu ànd ak Abdou Ndoye.
Ah, loolu dara fayu ko. Maa ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar bu baax a baax a baax a baax.
Lay jaajëfal bu baax a baax. Tey ji nga ànd ak ki nga xam ne mooy Abdou Ndoye si li nga xam ne mooy drapeau buñ ko tuddee. Ana lan nga wax ñu rek sa diggante ki nga xam ne mooy Abdou Ndoye?
Ah, macha Allah, man boo ma laajee ci Abdou Ndoye dama ciy sawar a wax, ndax yaakaar naa Abdou Ndoye kenn ku nekk bëgg nga koo càmmiñoo, ndax day nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku dal la, nit ku jullite la, nit ku nangoo liggéey. Ba tax na tey looloo waral ñu ñëw ci bis bii, jàppale ko ci bisam bii. Abdou Ndoye di nekk xale boo xam ne nag xale boo xam ne dafa xew, xale xew la ñuy wax, dafa xew, muy suñu coordinateur mouvement PEC FEC. Yaakaar naa mouvement bi depuis 2017 ñu lañ ko sos. Yaakaar naa seet nañ fi ay groupement. Yaa ngi ko gisal sa bopp. Mbëri ñëw tey tuddee ñu drapeau bi nga xam ne dañ koo préparé, macha Allah, def forte délégation ñëw jàppale ko, nekk ci ginnaawam rek, di ko wan ne heure bu gestoo rek dinañu gis bu neexee Yàlla.
Maanaam bés bi moom neex na. Xam nga loué ay nit ak ay loué ay chaise ak ay baas yomb na, waaye nit ñi ñu ngi ko toppee jeunes yi. Lan mooy secret am Abdou Ndoye? Lan mooy secret am?
Yow xam nga, parce que yaakaar naa
defoon ay mbokk yi, xam nga man xam naa, waaye ñeneen xamuñu. Da ngay wax rek ñuy seetaan.
Waaw, xam nga loo boo gisee mën na la yow xam nga, gis na keroog defoon nañ fi meeting boo xam ne macha Allah, charge yi ñëw nañ, jeune dame yi ñëw nañ, jeune fille yi ñëw nañ, jeune garçon yi ñëw nañ, te joxuñu ci kenn dërëm. Bisam bi tey tamit même chose, wallahi azim, joxuñu kenn dërëm, te mobilisé na ñeenti car, daal di def ñeenti oto yu ndaw. Kenn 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 koo xam ne rek Abdou Ndoye yëkkati na dërëm rek jox la, ne la kaay topp. Xam nga lan moo ko may? Yar. Abdou Ndoye dafa am yar, dafa am dignité, dafa diiñ te dafa dëggu. Looloo waral nag nit ñi tey ànd ak Abdou Ndoye. Abdou Ndoye àndul ak nit ñi ci lu ñàkk fayda, parce que bu doon lu ñàkk fayda la, su wootee lu mel nii du ñëw. Waaye gis nga li fi xew, macha Allah.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox dig daje ba beneen incha Allah. Ok, waaw. Aïcha, tey jii ñu ñëwaat ba tey rek ànd li nga xam ne mooy lamb bi rek, ñu fekk fii ki nga xam ne mooy gëwul Abdou Ndoye rek. Ziar naa la, papa.
Ñoo ngi lay ziar bu baax. Man Abdou Ndoye de sama géer, sama dëkkandoo, may artiste, mu am fu ma teg. Démb la ma woo téléphone ne ma sama lamb ji ma tuddee drapeau, damaa bëgg mu jaañ nga ñëw. Man loolu yëkkatiwu ma, lu may yëkkati mooy yëg, te moom dafa am yëg ci doomu aadama yi. Aji xujje ñang la ni woowee yaayam, ma dëkk ak moom. Abdou ñang kenn, Abdou kenn gënu ko, Ndoye moo gën ci Kër Massar. Kon dañ
Nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm? Na ngay tey?
Ça va, maa ngi ci jàmm baax a baax, ça va.
Nga ñëwoon si li nga xam ne moom lañ tuddee drapeau Abdou Ndoye, nga bëggoon ñu xam rek nga wax ñu sa diggante ki nga xam ne mooy Abdou Ndoye.
Waaw Adama, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal délégation bi ñu àndal yëpp. Waaw, li ñu tax a tey jóg tey rek mooy Abdou Ndoye mi nga xamante ne moom la ñu invité, moom la ñu tuddee drapeau bi. Ñu bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu soxla yëpp ñëw, ndax moom moo ñu ko jaral. Ndax vraiment Abdou baax na, yaru na, yëg na doomu aadama, te doomu aadama moom dafa bëgg ko yëg. Sàcc rek moo bañ ko yëg. Ñun dañoo bëgg ku ñu yëg, boo ñu yëgee rek yaa ñu sonal, loolu la.
Tey jii noonu dinañ koy mu nekk en tant que jeune, ay mu nekk en tant que jeune, xale yu topp ko tey jii ñëpp loo xam ne mu dajale une forte mobilisation. Tey jii yow ana lan nga yëg ba nga gisee xale yu nekk si ginnaawam?
Non, xanaa kontaan rek, kontaan rek, wane ne liggéey rek mooy dëgg, liggéey rek mooy dëgg. Abdou li mu liggéey rek la wane biir unité 15, li mu liggéey rek la wane, ndax vraiment xale yi wan nañ ko ne ko yow la, te moom la rek nag, moom la rek. Leketu kese naxuti béy, Abdou la rek.
Waaw. Loo leen di waaj? Élection yaa ngi waaj a ñëw, loo leen di waaj?
Waa, xanaa waaj baat rek, dóor rek, incha Allah, comme nañ ko daan defee rek, incha Allah, jox Macky Sall ndam rek, waaw.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Te Moustapha Mbengue jox la rek, waaw, jaajëf Adama.
Ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax. Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey jii nga ñëw si kii nga xam ne mooy drapeau bu ñu tuddee Abdou Ndoye, ñu bëggoon nga sànni si ay tuuti kàddu rek.
Waa, kontaan ci rek, ndax Abdou Ndoye dafa bokk ak sama jëkkër, ñu bokk lu ñuy liggéey, bokk mairie bi. Adama aussi di liggéey ak sama jëkkër. Kon tey bu taxawee lu mel nii yombul daal. Ñu kontaan ci, moo tax tey ñu ñëw pour jàppale ko rek, ndax mbooloo mooy doole.
Waaw.
Mbooloo mooy doole. Mu mel ni ne ñi ko topp bëri nañ, ah, ñu ko mel ni ñëpp nga mun ñoo ñu wax tuuti rek si li nga xam ne mooy Abdou Ndoye, qualité bi si yi nga ko ci xam.
Waaw, man Abdou Ndoye nag mën naa c'est la première fois ma gis ko tey, waaye yàgg naa déggante moom téléphone. Waaye li ma gis ci moom mooy nit ku oyof, nit ku baax, nit ku am ambition. Waaw, te loolu defe naa bu nekkee ci nit rek, ñu bëri dañ lay soxla pour nga mën, pour mu mën leen, ñu mën laa jiite, nga mën leen a jiite. Moo tax bi ma woowee, woo sama jëkkër ne ko dañoo bëgg ñu teew, ñu am cawar teew ci li ma lay particulièrement Adama sama càmmeñ la moom, sama xarit la moom, macha Allah, muy promoteur bi waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ah, ma daagu rek wax kii nga xam ne nag mooy Famata, sa ruus baax na.
Adama, wuyul wuyul. Maa ngi lay fay Adama. Ci loolu maa ngi ci jàmm. Waaw.
Tey jii nga ñëw si lii nga xam ne nag mooy drapeau bu ñu tuddee Abdou Ndoye, ñu bëggoon a xam rek sa diggante ak ki nga xam ne mooy Abdou Ndoye.
Waaw, Abdou Ndoye dafa nekk si mouvement bu am solo, mu nekk sunu coordinateur, nekk mouvement FEC, moom moo si nekk sunu coordinateur. Loolu moom indi tey stade. Waaw, mosuma dem stade nag, mais moom moo tax tey ma ñëw seetaan si làmb.
Nga def ba mu baax ni ah.
Waaw, ñëw ànd ak moom rek jàppale ko ci bés bi, macha Allah.
Tey jii nan ngay dundee li nga xam ne mooy bés bi?
Te rek kontaan, waaw, ndax mbër bi boole ci Kër Massar la dëkk, mu daan, waaw, ñu ànd ak contentement bu rëy, di kontaan ci yéen seen liggéey bu rafet, macha Allah, di leen ñaanal jàmm ak yokkute ca kaw ci kanam.
Ki mooy Tan Famata wala Famata nee na bu ma ko waxati Tan Famata. Ñu ñëw si ki xam ne ñoo bokk si waa mouvement FEC. Charlotte, nuyu naa leen bu baax a baax. Yéen ngeen nekk, ngeen bokk si li nga xam ne mooy mouvement FEC, ah, ngeen ànd ak kii nga xam ne mooy Abdou Ndoye. Tey ji wax ngeen lu seen présence.
Ah, Abdou Ndoye de, ma ne maa ngi koy gërëm di ko sant, di ko ne ndam li moom daf ko mérito, ndax Abdou Ndoye dafa yàgg a xeexal waa mouvement FEC. Du tey, du première fois tey jii, mais dama koy ñaanal rek mu gën a yokku, mu jëm kanam. Waaw, lu mu bëgg ci Parcelle rek Yàlla may ko ndam. Ah, moo xam lu mu bëgg nag.
Kon nu mu ko waxee rek, le travail continue.
Travail continue, waaw, loolu la.
Kon jaajëf. Ah, leen tey jii dara du yomb, ah, dara du yomb. Ñu ànd ak Abdou Ndoye ñoo bëri. Ziar naa la bu baax a baax, sama yaay booy.
Waaw, yal na Yàlla dolli siyaar. Bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Ba ñu kontaanee, am nañ fi ndam ci kàttanu Yàlla. Abdou dafa baax, ndax yéen ñëpp tey man maa leen bokk jaboote. Su ma yeboo ne magum koñ ma, man dong maa fa jóge ñëw, te su ma neexoon ma toog, du ma ko def. Waaw, ndax lii du sens mérite la.
Ñaanal Abdou affaire yi jikko quoi, di ko ñaanal mu doon ay drapeau drapeau.
Mel ni fan yi amoon nga lamb, mais daa mel ni daa am ay kii, ay gàllankoor.
Waaw, noonu la demee. Pouye 2 amoon na lamb le 19, mais adversaire am moo am problème mu loxo, ñu renvoyé lamb jooju, mais ñoo ngi xaar leneen, xaaruñu ko, ay xale lañu rek. Te waa Kër Massar dañ ñoo yónni, yàkkamti ñu.
Waa Kër Massar ña ngi lay xaar ah.
Waaw, ñoo maa leen nee leen maa leen gën a kontaan, gis naa niñ may taxawoo. Man la xale bu ndaw, maa ngi si yoon bi, te nañ ma xaar incha Allah. Lépp lu Modou yóbbu Parcelle dinaa leen ko indil Kër Massar, gëm naa lool.
Ayca, yaa ngi doon wax ak ki nga xam ne mooy Pouye 2.
Serigne Touba, bu neexee Yàlla, ndam li day dem Thiès.
La wax seen mbër bi.
Sunu mbër da koy duma mu daan ko, parce que moo ko mën, moo ko bu doole bu leen dëgg da koy
Commencé kama amul yaay naan fii lay nday baay.
Jackson, Jackson, ñu dégg tapati ñun day loolu.
Waaye ca gis ngeen ni affaire yi ga attention yaa ngi ni ah.
Ñoom mbër yi ñoo ngi lëmtoo, dañuy daal di dem rek xool sama mbër yi rek, ñu daal di ñëwaat. Mbër yaa ngi bëri, xool mbër yi, ñoo ngi bëri ñaar ñi. Si kanam incha Allah ñu xool kan mooy gagné, Jackson wala ki nga xam ne mooy Raskas incha Allah.
Combat nekk na combat bu métti, yàgg nañ kaa waajal, xam nga. Depuis corona bi la woon. Mais maanaam samay mbokk ak samay grand ñu jàpp si combat bi baax a baax. Ba tey Yàlla may ñu ndam quoi, ndax ñun ay xale lañ, demaguñ fenn quoi. Te daa bëgg ñu jox ma grand combat incha Allah.
Grand combat. Léegi la wala wax sa supporter yi.
Waaw, tey moom macha Allah aw ma seen fay, ñëw nañ feesal ba mu fees dell. Neexal ba mu waa buun yëpp wallaahi.
Sa mbokk yi, sa mbokk yi.
Waaw, sa mbokk tukulóor yi. Onon bandiraɓe Haalpulaar, onon fof mi yetti mon. On nanngi heen no feewi. On mballi kam quoi. A nanngi heen, mbaɗi kam duwa no feewi, ma Allah waɗ fof. Ma Allah feewnu fof so Allah jaɓi.
Jaajëf.
Yàlla dogal Jackson 2 gagné moo dëkk Boune. Xale yi Boune yëpp ñu ngi si ginnaaw honorable député maire Moustapha Mbengue. Pare nañ bu yàgg te ñu ngi jàppale maire, di ñu jàppale le président de la République Macky Sall. Élection yi di ñëw mokk na rubax muy Boune ak si parcelle yi, mboolem ndaw ñëpp d'accord nañ si monsieur le maire. Loolu ñu amoon lu ñuy wax. Taxaw.